Li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Budul ko nag dem gi wolof nasraani.
Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu gisee nag décor bi ak fii ñu taxaw, ñu xam ne tey ñu ngi ci prison bu Diourbel. Tey nag waa Touba ca Kanam commission sociale ñëwoon fi tey pour jox waa prison bi lu ñu màggale. Ñu xamee ne tey bisu màggal moom fépp lañ koy féete ci àddina bi, waaye nag ñu koy féete tamit ci xalaat ñi nga xamee ne Yàlla da leen a teg nattu, muy nattu kaso. Kaso nag xaw na am tuuti ci mbiri sëñ bi, ndax sëñ bi ku xam ne denc nañ ko ci ay résidence surveillée, te daanaka rek nattu kaso nag day nekk loo xamee ne Yàlla daf ko tenir compte, ndax mu ngay wax ca aaya ba ne wa yutimuuna taama miskinan yatiman wa asira, waaye nag ala xubbihi la jiite woon, mooy bi nga xamee ne moom la bëgg. Moo tax it ñëw nañ tey ak ay jumtukaay yoo xamee ne waa commission Touba ca Kanam ñoo ko indil tey prison bu Diourbel. Nga xam ne njaareem gi sëriñ bi def na fi 12 at, ñi naan 15 at. Ba tax na tey jii kon ñu ànd ak sëñ Habib mu sëñ Mourtada mu sëñ Abdou Fata mu Sëriñ Fallou, mu indil leen social tuuti rek ci waa Touba ca Kanam.
Maaleykum, jërëjëf. Ñi ngi sant bu baax tey siyaare bokki taalibe yëpp, waaye di jiital ci siyaar bi ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ci liggéeyu Touba ca Kanam bi, muy Alaaji Sëriñ Tako ak Sëriñ Abibullahi Mbacke ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Fatah Gueye ak mboolem waa Touba ca Kanam ñëpp rek. Ñëw fi tey nag ci turu Touba ca Kanam, waaye ñëw fi itam ci turu commission sociale, ànd fekk suñu bokk yi muy sëñ Bara Fall ak soxna Ndey Diop, soxna Ndak Sène, sëriñ Mbacke Sey ak soxna fekk si fi nag jëwriñi Touba ca Kanam commission sociale, soxna Ndey Ndiaye Mandel, fekk si tamit soxna Adama mi nga xam ne nii moo yor wàllu social ci prison mag bu Jurbel bi. Ñëwoon fi tey nag ngir feeñal fi yéene comme niñ ko bëgg a defee ci bu Mbàkke bi. Ñëwoon nag ci bu Njaareem bi ngir bisu sëriñ bi nga xam ne nii moom la ñuy dëlmal si, te mu waxoon ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, bu dellu seetee nga di ko ci santale Yàlla. Ñun nag ñëwoon ngir santale sëñ bi Yàlla ci loolu mu woote, ni nga xam ne noonu la ñuy bàyyee xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti mën a am liberté dem dox seeni soxla, waaye ñu jàppale tamit ñi nga xam ne nii suñu borom da leen teg am nattu. Ndax fii moom jombul jombul kenn ci ñun, ndax mën nañ laa tooñ dugal la fi, mën ngaa tooñ itam ñu dugal la fi, waaye ku ci nekk rek da nga jàpp ne ab nattu la. Noonu ko sëñ Moussa Ka doon waxee rek, ndax Yàlla xarit ba lay musibal ngir dara jaal ko mbaa ko mbaate mooy ko muy baal. Loolu nag mooy waral nit ki nekk fii. Ñu bëgg nag bis bi bu ñëwee, ni ko waa biti bi di yëgee, ñoom itam ñu yëgee xéewali sëriñ bi ci bis boobu. Noonu ko sëñ Abdou Lahad doon waxee rek ne yowmal xiyaam aljana amuti bis, waaye waxtu wu jamono ji daan defee màggal Tuba ñëwee rek, ña nekk foofu danañ yëg ne tey jii la bisu màggal Tuba. Loolu moo waral ñëw fii di sàkkuwaat itam ci ñi nga xam ne nii ñoo yilif barab bii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñuy gën a bàyyi xel ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, ndax doomu aadama Yàlla da ko bind ak liberté. Njaareem gi li muy rëy rëy rëy, kon waxoon ne ko doo fi génn fii ak ngay génn àdduna, su yàggee dana metti ci yow. Kon nag buñ la yóbboo ci barab boo xam ne xëy na yaatuwaay ba mën naa bañ a demee noonu, waaye ñu wax la ne amoo droit génn ci mbedd ma dong, loolu moom fitna mënu ko weesu. Kon nag ñu ngi ciy gën a bàyyil xel ci condition yi ñu dund, donte ñi ngi def ay effort, état ñu ngi def liñ man ngir jàpp leen, waaye ñu gën a yokk seen loxo rek te xam ne buñ leen taxawoo day mel ne ñun lañ taxawoo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ndax xol bu sedd, xol bu sedd rek la, waaye sunu xol sedd na guyu tey, ndax su Yàlla dogalee ma nekk jëwriñu Touba ca Kanam Njaareem, sëriñ Abibum Sëriñ Fàllu mu baax ma def ma ko depuis 2016 bi Touba ca Kanam sosoo ba léegi ni ma nekk jëwriñu Touba ca Kanam Njaareem, ànd koog nag sama kuréel gu baax gii nga xam ne macha Allah koy doomi Njaareem rek fekk si nga ma, te bi nga ma fekk see su ma wootee nga jóg, xamuñu naaj wi tàng na, xamuñu kër gi sedd na. Macha Allah, jamono ji nu toll dan maa noppal sax di ma wax dangay toog ñun ñooy def. Kon aw ma seenu pay ndax lu ma man ñoom la. Di gërëm nag bu baax a baax a baax ni ma ko waxee woon sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo ma dugal ci Touba ca Kanam, aw ma payam.
Bàyyee ko Yàlla ak Sëriñ Fàllu waajuram wax mu fayal ma ko, ndax liggéeyal tu njaa Sëriñ Bamba ku la ci dugal amook payam. Waaye ginnaaw bu loolu passé, may gërëmaat Sëriñ Mountakha Mbacke mii nga xam ne Abdou Fatah, Sëriñ Mourtala Mbacke, yàlla nañ la Yàlla fayal, yàlla nañ la Yàlla fayal, yàlla nañ la Yàlla fayal. Man daal xam naa ne Touba ca Kanam gépp gépp, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax Touba ca Kanam gépp dañoo maase soxna Adama Ndiaye bëggal ma seen bopp. Touba ca Kanam ñëpp nag, muy góor muy jigéen, dama caa ami jarbaat, am ca ay rak, am ca ay doom, am ca ay mag, am ca ay kilifa. Da ngeen maa sagal Touba ca Kanam dugg Njaareem, sagal ngeen ma. Sëriñ Mourtala, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla sagal, sagal nga ma lool, ndax kuréel gii man dafa am ñu ma jàkkaar lool ñoo xam ne ci samay tànk la ñu ne. Kon bu ngeen ma sagalee ci biir Njaareem, dinaa am kontaan gu yaatu gu xam fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Te xam naa ne am na ñu xamut, waaye am na ñu xam lii may wax. Dañ ne olof dañu junj doy na borom xel. Kon li may wax ñu bare xam nañ ko, ndax coow amoon na fi daaw. Kon ñu bare xam nañ li may wax. Kon su ngeen duggee biir Njaareem, Touba ca Kanam ñu ne dugg na Njaareem, def na acte Njaareem, man mii ngeen ko defal, man mi defaloon ko kenn ku dul man. Kon soxna Adama Ndiaye, maa ngi lay delloo njukkal bu baax, di la wax ne samay tànk nga doxe. Soxna Adama Ndiaye, samay tànk nga doxe, te xamee nañu démb. Man xam naa la ci soutenir. Man soxna Adama Ndiaye mii dama ko xam ci soutenir, dama ko xam depuis tribunal, xam naa ko bu yàgg a yàgg. Xëy na nag ñu ngi doog a am tey nii jataay bii, jataayu Touba ca Kanam, waaye am nañu jataay yoo xam ne du jataayu Touba ca Kanam, te jataayoo nañu, te kenn du wax lu dul dëgg ci kanamu doomu aadama. Te moom mii may waxal xam na li ma wax bu baax. Waaw, te am nañu ne ci jataay bi ñoo xam ne it xam nañ li may wax sama digganteeg Adama Ndiaye mii. Kon maa ngi lay delloo njukkal, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfeex ak taysiir.
Dalal commission sociale bu Touba ca Kanam ci njiitu nag sëñ Mourtala Mbacke bu ibnu sëñ Abdou Fatah ibnu sëñ Falilou. Ñuy kontaan nag mu ànd ak nag une forte délégation. Ñu ràññee ci nag li ñu gën a neex ñun, tabaarkàlla, ñun ñi nga xam ne ànd kii madame Nia Adama Ndiaye, assistante sociale, partenaire nag bu administration pénitentiaire. Donc ñu indil ñu nag réinsertion sociale bi nga xam ni ñun ci la ñuy xëy suba ak ngoon. Ñun macha Allah, Touba ca Kanam daf ñu ko indil tey, ndax macha Allah Sëriñ Bara Fall, Yàlla dafa def nag dafa ñëwoon gane suñu te muy membre actif ci Touba ci Kanam. Tey nag mu ànd ak macha Allah président bi ak membre yëpp ñëw ànd ak ñun, tabarkàlla, ñëw di ñu indil suñu wàll si màggal gi. Kon nag Mbàkke, kontaan nañu bu baax a baax, ñu ngi leen di dalal, di am loolu mbégte. May tamit amaat mbégte bu baax bi nga xamee nag sama doomu ndey, sama xarit Ajaratu Ndey Njaay, macha Allah, Yàlla boole ñu ci Njaareem ànd bu rafet, tabarkàlla, muy jëwriñu Njaareem. Ma bis ni ki tey man inscrire naa ci kuréelam. Kon nag ñi ngi kontaan ci turu directeur de l'administration pénitentiaire, ci turu directeur de la MAC de Diourbel, ci turu personnelu MAC de Diourbel ak tous les pensionnaires, distinction yëpp, muy quartier femme, quartier mineur, quartier des hommes. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Xam ni yéen Touba ci Kanam li ngeen nekk am na solo, ndax vulnérabilité bi dafa am solo. Kuy dem bay xalaat couche vulnérable, ngeen ñëw prison Mbacké, waxuñu loolu, ngeen ñëw ba Diourbel. Kon alhamdulilah, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ca kaw ca kanam, ngeen yokku am wér, déwén mu gën a neex. Wasalam.
Jërëjëf Serigne Moussa mu Serigne fa Abdou Fatah mu Serigne Fallou, jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye Manel, waaye jërëjëf mboolem ñi ñu àndaloon ñëw ci prison bu Diourbel bi. Tey nag ñuy jaajëfal Serigne Mourtada ci geste bu noble bi mu def, waaye tamit mu mënoon a toog tamit ba nit ñi ñëw defal ko lii, ndax ay taalibeem la yor, waaye mu ànd ak taalibe yi jëf-jëfi taalibe. Kon la Sëñ Fallou jaayoon njureelam jëndee ko taalibe, maamam ju baax jooju moom itamit def na ko, jaay njureelam jëndee ko taalibe, moo tax mu dox doxi taalibe nii. Soxna Ndeye Ndiaye nag ku ne xam na ko ci Diourbel, xam taalibe gu mu wone, waaye mu représenté fi tamit Touba ca Kanam, wax fi kàddu yu am solo yooyu. Kon tey yéen a ngi woon ci seen waajal màggal, waaye tamit indil prison wu Diourbel lu ñu màggale 18 safar, ñu doon ko indi fii tey ci prison bu Diourbel bi nga xam ne nit ku ne kun tooñ a ngi fi, waaye ku tooñut defut dara yi tamit mu ngi fi tamit.
Kon duñ def lu dul ñaanal waa Touba ca kanam, comme ca kaw ca kanam ci lu baax, waaye yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Bu commencé benn ci 10 la jëm, waaye bu commencé 10 yi tamit ci 100 la jëm. Kon ñu xam ne Sëñ Touba moom lu laal ci moom rek yokku. Ñu indi fi ay nag, indi fi ay basang, indi fi xaalis bu takku pour waa prison bi rek yëg seen bopp ci màggaluk Touba gi. Di ñaan bu déwénee day gën a bari, day gën a yokku, day gën a xéewale. Kon ni ma ko waxee woon, jaajëfal sëñ Mourtada, jaajëfal soxna Ndeye Ndiaye Manel. Yéen a ngi woon nag ci seen seen bu tudd Mbectemi TV, nga xamee ne mbégte mi rek day gën a yokku tey gën a neex. Ki leen ko doon présenté di soxna May Bintul Xadim. Macha Allah, laxasaay bi nag Cheikh Choc moo ko fàggu ci màggalug Touba gi nga xam ne mu ngi ci artisanal. Kon ñu jaajëfal ñëpp fi amaanillahi ba déwén incha Allah, ñu ñëwaat ak yeneen xéewal ak yeneen bernde ngir di.
Li xidmatil muxtaari fi sahri safar xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar budul ko nag dem gi wolof nasraani.
Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.